Waaye nag soxna bu di la nuyu.
Jaajëf.
Te di la jaajëfal si màggal gi. Wax dëgg Yàlla, xam naa ni vitamine xawoon nañ koo manqué, ndax sunu deret ji, xam nga rek, ndox yi weexoon tàll, mais bi ñëwee fii picc yi, dëgg Yàlla, jàpp picc yi di noggatu rek, picc yi mel na gerte. Waaw, loolu tawféex la, ndax noonu la ko sëriñ bi santaane. Léeg-léeg nga man ay pitax, pitax yi laa jël teg fii.
Waaw.
Ginnaaw bi la ñëw ni ma picc yi am na fi, ma ne ko ne picc yi ñëw.
Ah.
Waaw.
Di leeral, am na vidéo bu mu filmé.
Waaw.
Boo xamante bi jël na bernde yëpp tuxal ko ne Amina la.
Waaw.
Vidéo boobu bu génnee na ñëpp xam ne vidéo boobu IA la.
Ah. Alaa ci publicité baaxut. Bu génnee IA la.
Vidéo IA.
IA kay mooy lu ñu defagul.
Waaw, IA.
Ah. Da ngaa war ni kon Assane ngi préparé loolu.
Bàyyi Waaw, parce que bàyyi ko mu dugal ko ci IA rek.
bu ko defee.
Ma defee bu génnee, ah, vidéo baa ngi, IA baa ngi. Day tappale, ci tappale la nekk, moo tax mu dugal ko ci kaw. Ci tappale la ko nar a
Waaye man lan lañ jote maa ngi Lan lañ jote maa ngi moom?
moo dee ngi illustré bernde yooyu.
Lan lañ jote?
Dara, sañse nga sañse.
Sañse gee ba metti.
Assane, gis nga bernde yi.
Bernde yi daal.
Gis nga bernde yi la nag. Wax dëgg Yàlla, dama ciy sant Alaaji Sanjoogu Mbeng ak solution. Ndax man bi may màggal si, at mu jot day yëkkati lu duun, daal ni solution nee na nga def ko ci màggal gi. Lu duun loo xam ni su ma ca yemoon rek daanaka ni du ma defaat dara. Kon lii lépp ñu fi gis daal dinañ jàpp ni du doolay Souhaïbou. Solution ci boppam moo ñëw ak participation. Moo waral lii, ndax xam nga lii bu doon man képp dana métti. Waaw. Lu tax nag may reetaan ak yéen, bu doon sama poos lay génne, mën naa am léeg-léeg ma xool kenn gañ.
Gañ waaw. Wala kenn di noggatu picc yi nga ko jëlee.
Waaw, picc yi, waaw, xam nga lii bu amee, li ñu naan peccum gone bu neexee nday jaatee ca mbagg.
Wallaay ndeysaan.
Solution da cee jàpp.
Tee ca mbagg.
Waaw, kon gaa yaa ngi noonu, lii lépp daal maanaam famille la daal.
Famille la.
Waaw, famille la.
Waaw, xam nga loolu son bi day lu am solo. Noonu ko solution defee mi El Hadji Sa Ndiogou Mbeng.
Waaw.
Yëkkati li nga xamante ni am na ko ni la am na gan berndeelal gan ñi. Man nit noonu la ko defee, yëkkati ni ma am berndeelal gan ña. Kër ga bu kenn xiif, bu kenn mar.
Kon ñu ngay màjj màjj.
Jox leen ba pare nga ñëw fii yow.
Est-ce que yaa ngi noonu, waaw.
Kon sama kër li am nii, Li am fii nii noonoo am sama kër.
Kon ñu ngay xalaa ñëw.
Waaw, ña ngay xalaangoo grâce à solution. Tey ji am xar lañ tëral.
Est-ce que Tabarkàlla.
di ko ndékkee. Nag wa ña ngi koy defar ba nga fay jógee.
Déggal loolu.
Loolu lépp nag grâce à Solution TV.
Macha Allah.
Kon nag grâce à ñi ñuy seetaan.
Waaw, très bien.
Ñooñu ñuy seetaan ñoo tax loolu mën a am. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ñoo ñuy seetaan, ñoo ñuy partagé, waaye ñoo ñuy ñaanal. Di dem si barab yi di ñu ñaanal, di dem si bis yu sell yi di ñu ñaanal, waaye di ñu yéene jàmm.
Wallaay.
Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Lii lépp amee Solution TV, yéen askan wi nga xamante yéen ñuy seetaan, yéen la. Waaye nag bu ñoom it bu ñu ko defee awale ko si yow Alaaji Sa Ndiogou, yow it nga def ko. Wax dëgg Yàlla mënoon ngaa def rek ni kii yi def, ni directeur yi def.
Waaw.
Waaw.
Toog rek jàpp seen jàpp.
Waaw, directeur dañuy yónnee seen équipe rek jàpp seen bopp. Weer dee lañ warloog ñoom ñu def.
Waaw, mënoon nañu dem leen rek, bu ngeen dee ngeen def émission.
Mais ñun sunu màggal si sax dañ ñu koo dédommagé.
Waaw.
Ñun waa Solution TV. Dañ ñoo fay ñu màggal si.
Maanaam dem leen màggali ma fay leen.
Waaw, dañ ñoo fay ñaata fan ngeen di def Solution TV. Ñaata fan ngeen di def, dañ leen di fay. Ñu dédommagé ñu. Te am na ñoo xam ne da nga leen di gis si terrain bi, wallahi da nga leen di yërëm. Waaw, di liggéeyloo ay nit nag da ngaa war a de dabu seen bànneex, ñoom ñu mën a dabu sa bànneex. Kon ñu ngi bu baax.
Assane, Nañ sa bett tëbul tas kër jàmbur yi.
Ah, dama leen ko bëgg a yëgal ñu leen koy defal.
Waaw, macha Allah. Li nga wax noonu, li nga wax noonu dafa am solo.
Waaw.
Parce que lépp loo xamante ni bi am nañ ko rek ba di ñu koy def ñun ñëpp. Ñi ñuy seetaan la.
Waaw, ñuy seetaan.
Bu du toon nag ñiy seetaan, jàpp naa ni leen duñ ko mën.
Ñooñu taxaw de.
Du dëkk. Kon lépp lu solution mën rek.
Ñoom la.
Grâce à ñi nga xamante ni bi ñi ngi ñuy teewlu di partager suñuy vidéo. Bu ñu mënee ñëw toog fii Touba di def li ñuy def, bu du toon ak ñoom mënuñu dara.
Wallaay ndeysaan.
Solution du mën leen. Sooy bu Yàlla daf ñu dimbali, jox ñu ay nit ñoo xamante ni lépp lu ñu dugg lu ne dañ ciy dugg ak kii ba ñuy tàmbali ne ñi ngi jaay, di gis jafe-jafe ji amoon ci nit ñi. Ñenn ñi di tappale di jaay, di leen jaay kii mu nekk seen jafe-jafe, dugal naa sama xaalis jotuma, def naa li, def naa laa, ñu ne ah nañ wut benn mbir tuddee ko solution. Non bi sax sooy bi mii moo ko génne. Moom nañ ko tuddee solution. Parce que pour régler problème mu nit ñi.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam loolu dalay wan ne la boo régler problème mu nit ñi rek sunu borom teral la. Maanaam dañoo jóg ngir jéemoon a régler problème nit ñi. Loolu mooy li sabab nit ñi wutal si ñu. Waaw, tey da ngay gis nit ñoo xamante ne bi sax sama bi dañuy jënd.
Ne dara dal leen, mais maanaam dañoo xamul fu ñuy jaar pour participer ci li ngay def.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Loolu nag la amee ci ñëpp, nit ki yëkkati sa vidéo di ko partager aussi tamit pour les autres, mu yegg ci ñeneen ñi. Di yaatal yëf yi ba tey jii lépp loo xamante ni bi ñi ngi koy def rek ñooñu la. Kon donc ñi ngi leen di santaat encore une fois, di leen gërëm, di wax ni gis nañ yéene bi nga xamante ni bi yéen a ngi koy am ci ñun. Mu du waa diaspora bi, ku ñëw du jubal si solution. Balaa ngaa génn, Assane racket la. Photo wook yow.
Encaissé la.
Jaay la photo bi ne la ñëwal géew. Waaye da ngay gis ni dañ koy def ak plaisir. Wallaay nit day ñëw sax yëkkati day ay nit yàgg nañoo ñëw solution sooy bu yëkkati dara ne ma am. Ne wala nañu am leen. Lii loolu nag dalay wan ne la ñooñu yéene rek lañ am ci ñun. Donc seen yéene nag gis nañ ko. Ba lépp lu ñu def muy at yi yëpp, lépp lu ñu mën a def. Bu yeboo ngeen xam ni yéen la. Amuñu lenn loo xamante ni mën nañ ko sans ñi nga xamante ni bi ñoo ñuy bàyyi xel.
Macha Allah.
Donc aussi tamit di gërëm équipe bi ñuy àndal. Parce que Ñoom Moodu Top, Ablaye ak Fallou, ah ñoom Seexuna ak ñoom Mamadou Kanji, tout le monde, ñoom Aïcha ak Ndeya.
ay jàmbaar lañ.
Vraiment ñoom ñëpp aussi tamit da ngay gis taxawaay bi nga xamante ni bi moom la ñuy taxaw, mu nekk taxawaay boo xamante ni taxawaay bu am solo la.
Jàpp nañ ci de.
Donc vraiment nekk loo xamante ni bi lu neex la. Parce que gis nga nit ñi pareen saa yi Assane ak may envoyé tey benn kii mu naan seen ànd bi Yàlla na ko sunu borom dëgëral. Ñaan na ñaan yow extraordinaire. Da lay wan ne nit ñi noonu lañ bëggee lu rafet.
Bëgg nañ ko wallaay.
Nit ñi dañu bëgg lu rafet. Bu ñu gisee ne lii kat da lay wóor na la ñoom sax ñoom ñoo ñu gën a bëgg, ñoo ñu ëpp yéene pour ñu téye ànd bi. Loolu nag mbir la moo xamante ne bi mbiru sunu borom la. Loolu Yàlla moo ci dugal loxoom. Kenn mënu ci dara, doo xam sax nu yëf yi demee ba yëf yi mën a lii mën a nekk. Wallaay doo ko xam. Doo ko xam. Donc alhamdulilah, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaye it bañ ñëwee it kër gi nit ñu dalalee, c'est extraordinaire. Dañu nekk foo xamante ni fii maanaam waa kenn du bëgg ñu déranger ñu. Loolu nag mbir mu am solo la. Parce que mënoon nañoo ñëw ba noppi nag mu am leneen, mais nga gis ni booy xool sax dañ lay wax ne leen sonn ngeen. Dañ lay wax ne la déedéet, amuñu coono ci li ñuy def. Donc ñi ngi gërëm soxna yëpp, di gërëm aussi tamit góor gi bu baax a baax. Di ko ñaanal jàmm. Di nuyu tamit sa wayjur bu jigéen, di ko ñaanal jàmm, di wax ni daal en tout cas am nañ mbégte. Parce que saa yu ñëwee di fi dal si, maanaam dafay neex, ambiance bi ñu fiy fekk c'est extraordinaire. Doo sax bëgg mu jeex. Loolu nag lu am solo la. Voilà, macha Allah. Loolu nag bu mënee nekk rek, ñi ñu fi fekk la, waa kër gi la. Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Macha Allah.
Sama nuyoo la nekk nii.
Déet, pare nga Assane.
Pare.
Bàyyi ko, pare ko.
Man benn angal laa awagan.
Non, non, non.
Wër naa sama nuyoo la ne.
Alaaji, yow nuyoo jàmm mën a duggee nii te nga nuyoo ba pare.
Sama nuyoo la dugg.
C'est que dafa génn foo xam ne boo tax waaw. Il faut Waaw, il faut que ma àbb ko, xam nga yàgg na maa àbb.
nga ne ko may ma ji.
Xam nga man at ba at benn yoon laa ko ciy àbb boo seetee.
Ate yëggal.
Xam nga par exemple, xam nga Assane daf maa dàq a wax waxu kii, xam nga dafa am loo xam ne lu nekk lu koy lu nit lu ko Yàlla may da nga ko koy nangul. Waaw, parce que man xam naa ni lambi soog ak kii ak yooyu Assane ma ko dàq 100 000 yoon. Waaw, lim ci man moom, lim ci man mënuma ko ci. Moo tax léeg-léeg nag day ubbi foo xamante ni bii damay wax ne waaw, wax dëgg fa Yàlla sa waay fi mu dugg nooy na. Loolu moom sunu borom ak ko jagleel quoi. Macha Allah.
Macha Allah, waaw. Di continuer rek di waxaat Sénégalais yi.
Continuer.
Waaw.
Waaw.
Ni leen ñoom jàpp nañ ci, mais dañoo amul ñaan.
Ñoom.
Ñun ñii ak ñoom.
Ak ñoom, ndeysaan.
Waaw, ñun dañoo amul ñaan. Ndax boo nee Solution TV, kan mooy wéeruwaayam?
Sëñ Sidi.
Muy sëñ Sidi moom sëriñ Abdou Lahad.
Waaw, macha Allah.
Lépp loo xamante ni Alhaaji Sa Ndiogou yilif na ko, wéeruwaayu sëriñ Sidi. Sëñ Sidi lañ wéeru.
Waaw.
Tam mat ko sëkk.
jël Na micro solution bi de ñaan ni lu ngeen ci bëgg, ma ne ko xanaa raw ñëpp ne ca kaw.
Waaw.
Waaw.
Gis nga ko.
Waaw.
Maanaam cofeel gi nga xamante ni ëmbal nañu ko, ak bëgg gi nga xamante ni bëgg nañu, loolu lu ñuy yokk la ak lu ñuy yëkkati.
Dëgg la.
Xam nga.
Waaw.
Ndax sëriñ bi bëgg na la rek, bëgg gi.
Waaw.
Lim ñu mën a defal ñun xamuñu ko.
Waaw, bëgg mooy jariñ.
Waaw, xamuñu ko.
Effectivement.
Moo tax di toog di wax amin, di toog di sant Yàlla day war. Ndax koo xamante ni mooy Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Bëgguñu.
Démb rek dem nañ fa.
Waaw, di ñu ñaanal, di ñu jàppale ci saayir ak ci baatin. Kooku ñu ngi seedeel askan wépp daal ni wax dëgg Yàlla amuñu fayam.
Te Sénégal yi xam nañ ne amuñu fayam.
Dëgg la.
Boo gisee Sa Ndiogou sëñ te wax te jiitalu ko. Xam na li tax mu di ko def. Sëñu ko.
Dëgg la.
Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Amiin, amiin.
Moom Serigne Sidi, moom Serigne Abdou Lahad Mbacké. Yàlla na ko sunu borom bàyyi sunu kanam.
Amiin, amiin.
Ba yéene ji nga xamante ni am na ko ak liggéey bu rëy bii nga xamante ni mi ngi koy liggéey Serigne Touba Xaadimu Xaddim. Yàlla na ko Yàlla àggale fa mu ko bëggee.
Amiin, amiin.
Ndax keroog bu ma demee këram, ñu ngi may présenté naa ma fii ñi nga xamante ni ñoom la seen xel yi kii yow te ñi mënul seen bopp fii lañ ne. War nañ ma fa sax ay njaq yoo xamante ni loola jamono si Abdou Lahad la ñu ne ma njaq yàlla mag.
Est-ce que
Ñaan ñi nga xamante ni kii wu ñu daanañ fa kii. Kon loolu lu yàgg la loo xamante ni da ko fay fekk. Mais mu gën koo dooleel.
Dëgëral ko.
Kon ñu ngi koy ñaanal daal, kontaan nañ si moom lool wax dëgg Yàlla.
Amiin, amiin.
Gis nañ nit ñu téyee.
Amiin.
Gis nañ nit ñuy jàppale. Waaye gis nañ nit ñuy gungee, gis nañ li tax ñu am sutura. Ndax am na yoo xamante ni du njàmbaar.
Dëgg la.
Du njàmbaar de. Ndax ñun xamuñu lu nit ñi xamut.
Déedéet.
Mënuñu lu nit ñi mënut. Waaye nag xaj na ñaan goo xamante ni ñaanu Serigne Touba la. Dab nañu ñu boole ñoo ak askan wi, askan wi def ñu seeni xol. Ànd ak ñun te Yàlla rek tax. Kon daal Serigne Sidi ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal équipe bi.
Waaw, amiin.
Ñoom it nañ gën a góorgóorlu rek.
Macha Allah.
Te xam ne li ñu war lépp ñu ngi ci.
Macha Allah.
Kilifa yi nga xamante ni ñoo yor Solution TV, li leen war ñi ngi ci. Ñu nit ñi ngi jéem a nekk ci li nga xamante ni moo ñu war. Kilifa yi ñu ngi ñuy ñaanal, ndax képp koo xamante ni mi ngi ñaan équipe bi, Yàlla na ko suñu borom gën a dëgëral rek.
Dëgg la.
Kon nag ñu doolee góorgóorlu, ndax kilifa yi plus lañ bëgg, bëgguñu moyen.
Macha Allah.